Seetaan ak taxaw di la seetaan. Liss Ndiago, nuyool sa mbokk Ndiago, nuyool mbokk Sénégal yi lay seetaan travers partout dans le monde.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant am seen ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di nuyu Liss Ndiago. Waaw, di nuyu presse bi fi teew yëpp. Waaw, di nuyu waa autorité bu baax. Waaw, di rafetlu seen liggéey. Waaw, di nuyu diaspora bi, ku si mel ni Bébé Jama. Waaw, di nuyu Mami borom France, di nuyu Koumba Dieng borom Angleterre, di nuyu suñu papa Idi, di nuyu suñu papa Pape Gueye. Waaw, monsieur le maire Fass Mbao, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di sant sa mbokk Ndiago yëpp, di woo sa mbokk Ndiago yëpp. Waaw, di leen wax ne waaw, man leen dem di tuur di leen. Waaw, nuyoo bi nag maa ngi koy teg sama loxo bàjjen. Waaw, maire bi di nuyu tamit képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu suñu yaay Papa Rafet ak ak mère Awa Balla ak ñëpp, di nuyu supporter Liss Ndiago yëpp, ñu fi teew ñëpp ak ñu fi teewul. Waaw, di nuyu ñëpp, nuyu naa àdduna. Waaw, di promoteur tamit di wax si sponsor yi. Waaw, Cobra. Waaw, di rafetlu tamit seen teewaay bu baax ak seen taxawaay. Waaw, ak Nukumaan. Waaw, ñu ngi lay Nukumaan groupe. Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax loo mun ren, déwén yaa nga mën lu ko raw. Waaw, ñu lay woo si combat bi tamit, Nukumaan borom combat bi. Waaw, boisson bi tam di wax ni képp kuy mbër rek. Waaw, bëgg énergie day xam naan di yokk sa doole. Waaw, ñun ñëpp moom lay naan. Waaw, di nuyu maire Abor bu baax a baax, maire Abor. Abor, waaw, ku Ndeye Diouf. Waaw, bëgg naa ñëpp bu baax. Et di nuyu tam suñu papa Aline Gueye bu baax, suñu ménagère. Waaw, di nuyu waa équipe jàmm ngeen si combat bi yëpp, ku Ndeye Diouf, mbër yëpp ak kër si yëpp. Waaw, di sant commandant Diallo bu baax a baax, di ko woo tamit, di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Liss Ndiago, gannaaw bi nga nuyoo bu pare, da nga jëm ci bis bu rëy boo xam ne si nii bis bu mag la, Albourakh Events ñu koy nuyuwaat. Waaye Liss Ndiago, ñu gis ne ci diggante bi da nga mag. Liss Ndiago ci li mu nekkoon.
Waaw, entraîné la, parce que ñun ay mbër lañ. Waaw, te mbër moom boo ko waxee rek, maanaam lamb mooy sa métier. Waaw, te defe naa maanaam ku yokkul rek da ngaa wàññi. Waaw, te ñun moom su waa ñu ngi entraîné ba di sant Tigre 2 bu baax a baax ak Nes 2. Waaw, dañ may teg lu métti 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 métti. Yee, di ko sant bu baax Tigre 2, Nes 2 ak képp. Waaw, ak waa top 5 fitness, Thomas, Cheikh, Pa Moussa, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee Njawar tamit, borom BMW. Waaw, bëggee ñëpp. Waaw, question mooy damaa yokku quoi. Waaw, moo na ma ne ku yokku la da ngaa wàññi. Ñun ay xel lañ, làmboy suñu métier, te def naa li nekk suñu kanam moo gën a métti fukk luñ jot a weesu quoi. Voilà, toujours da dañuy entraîné.
Mais kii la jiitu, Zoss mi ngay bëree, mu jiitu la ci làmb, expérience bi mu am ak ñi mu bëree woon ak ñoom, kooku tey bis bi ngay bëree noo ko war a waajee?
Waaw, ni ma koy waajee mooy comme ni ma doon waajee rek, parce que ñun moom bis mënul fëgg suñu bët quoi, bis tamit mënuñu dépassé. Zoss mbër la, champion la. Waaw, ndaanaan la. Yaa ngi dégg, si làmb lañ ko fekk. Waaw, mu def fi tamit lu rafet. Waaw, doon champion, doon ndaanaan. Yaa ngi dégg, te pour nga nekk champion foog nga daan champion, doo nga nekk champion. Mënoo nekk champion sans nga daanoo champion. Voilà, loolu lañ bëgg quoi. Dimanche dañ ñaan Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam si kawam quoi.
Amul looy sóoraale si Zoss?
Waaw, man nit déggoo mu la, bu weesoo cër, nit bu weesoo cër amul leneen lu may bàyyi xel si yow. Waaw, Zoss lu mu nekk si moom benn rek triple mu ngi fii.
Zoss fonk na bis bi de.
Cër, waaw, loolu laa bëgg mu fonk ko.
Fonk na ko de.
Dama bëgg mu fonk ko pour bu ma ko daanee ñu ne lii champion la quoi.
Ci ñëw ñëw ñëw. Jërëjëf Liss, ma ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu waa Albourakh ñoom ñi nga xamante ne Yàlla suñu borom bi may leen seen réussite totale ñu ci bëgg rek.
Mais Liss mas waroo daw na luy mas jox ma micro bi, indi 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 awal ma.
Man kenn xamee wax ju bëri. Waaw, man li ma xamee mooy maanaam entraîné. Waaw, boo paree ñëw taxaw jëf dem sama yoon quoi. Voilà, jarul ay wax quoi.
Mais est-ce que xam nga importance combat bi ak mbër bi ngay bëree?
Waaw, combat bi lamb la rek, kon lamb yi ma jot a bëre quoi. Waaw, parce que bis la rek, kon bis yo mënul wees lu dul nit, mënul wees lu dul bëre quoi. Yee, ñu ngi entraîné, ñu ngi waajal, parce que li nekk sama kanam man defe naa moo gën a pire lii sama li way war a jëm dimanche quoi. Waaw, te incha Allah dimanche rek di ngeen si xam dara, parce que dara dul ay wax. Waaw, maanaam waroon nañu wax, wax nañ li ñu waroon wax lépp. Maintenant jëf moo des quoi. Di sant sama yaay Fatou Sow bu baax. Fatou Sow maa ngi koy sant bu baax. Di sant Maguette Séri Maodo. Maguette Séri Maodo borom rafet. Di sant Ami Afia bu baax.
Mais Dame Zoss, lan la war mën defaat si yow?
Waaw, Dame Zoss lu mu def suma yaam, yéen a ma ko gën a xam quoi, yéen ñi journaliste yi. Voilà, parce que yéen kenn du leen wax làmb. Voilà, Dame Zoss lu muy def si man yéen a ma ko gën a xam. Voilà.
Fadel, Fadel Dakar.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Félicité ci ni nga organisé yëf yi, macha Allah.
Nice.
Mu yegg, macha Allah.
Ñu ngi ñaan dimanche Yàlla may la kattan nga ñëw. Mais dañu gis ko combat bi da ngay indi masse.
Waaw.
Masse bi doole la wala adversaire bay tax nga yokk masse bi, lan la?
Waaw, même bu dul adversaire bi, déggoo ma ne man làmb laay def. Te li ne sama ginnaaw, sama kanam moo gën a pire fuuf li ma war a dal dimanche. Yaa ngi dégg? Voilà, kon man lu ma lu am lu nekk sama objectif mooy yokku liggéey, am doole. Waaw, man doole kese laay wut, wutuma leneen. Parce que lépp luy nekk si mbër rek defe naa maanaam mu ngi fi. Doole kese laay wër. Te sax su damay gën a màgg di dem.
D'accord, ñu gis ni Zoss tam mbër la moo xam ne tam day song.
Waaw.
Mën a tànk parce que bi muy daan kuy gi ci song la ko daanee. Tey ndax préparé nga loolu parce que moo lu jiit ci làmb donte yaa ko gën a féete xale?
Waaw, maa ngi koy xaar si côté boobu. Lu mu indi benn dina fekk triple. Waaw, day songu, day dóor, lu muy def na ñëw rek, maa ngi koy xaar.
Dimanche ban Liss la ñuy gis?
Dimanche nañ gis lees Liss bu bees tàq. Waaw, tàng ñàng yi musiba yi, nee naa ne man musiba laa.
Am loo xam ne
Waaw, bu ma la ko gëm ba tey man musiba laa. Balaa xam nga balaa.
Luy balaa? Man damay dégg balaa, waxoon nga ma balaa.
Balaa mooy musiba.
Balaa laa bëgg nga liiral ma.
Voilà, balaa mooy musiba. Toj toj la. Waaw, man musiba laa. Boo baa ngi nii doo dégg.
Boobu ndaw.
Liss, am benn question ma laaj la ko nii, fa laaj la ko, ndax da ngaa maami géwél, dégg gi lan la?
Waaw, man sama géwél Makuma maa moom ñoo fowandoo, man a ñoom Aliou Mbaye. Waaw, ay Baye Daam ñoo fowandoo. Man daan naa tëgg sax ay école majorité si école yi, dama ko daan tëgg.
Da nga doon tëgg.
Waaw, day am na ñoom di ko tëgg. Voilà, man damaa foowee si aar lépp.
Babacar, ñëwal.
Nee na.
Waaw.
Combat bi lu ñu si contact sax bëriwul.
Waaw.
Daa parce que fas yéene taxaw jàmmaarloo ak yow ndax ki nga xam mooy Tapha Mbeur jox na ko point bi ngay am. Parce que bëreeg yow mu daan la, da nga am ay adversaire yoo xamante ni dóor dóoraan lañ nekk te ay raxam lañ. Te xam na ne pour nga bëreeg ñoom faa mu daan la. Te arbitre sifflé day taxaw jàkkaarloo ak yow, xeex ak yow, bëreeg yow.
Waaw, Zoss moom man mënu ma wax si moom quoi. Waaw, damaa xam ne lu muy waaj ak lu muy def ak lu muy indi, loolu moom la concerné. Waaw, mais bu ñëwee ci biir arène nationale dina ma fekk quoi.
Mais Liss, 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 mbooloo mi la topp.
Waaw.
Sa ginnaaw mooy ay xale. Liss, mbooloo mi boo amee kàddu koy wax ci mbooloo mi lay topp, ban kàddu lay doon?
Avant tout maanaam dama leen di jaajëfal lu baax. Waaw, ñi ñëw ak ñi ñëwul ak fu ñu mënta toog. Waaw, képp kuy bëggee Liss Ndiago rek, maanaam Liss amul sa fay. Maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. War na alxuraan, maa leen di bëggee bu baax a baax a baax. Di leen wax na maanaam yal na leen Yàlla defal jàmm.
Ñëwal ci
Waaw, parce que maanaam Yàlla la rek. Waaw, ñun ay xale lañ nekk si làmb di bëre quoi. Waaw, ñoom lu ñu gis ñun ba bëgguñu sax, xamante ne Yàlla moo ko xam quoi. Mais maanaam lu ma def lu dul di leen jaajëfal bu baax a baax, di sant Akim bu baax. Di sant waa Gambie bu baax a baax, moom Ahmed.
Akim doomu ndaw.
Di woo nante yi combat bi, maa ngi si woo nante yëpp, di woo ñoom Buri, ñoom Sali ngi Sali. Waaw, ñoom Bébé Diabo, ñoom Ndawa. Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Maa ngi woote ci non à la violence balaa ñëw ko.
Waxal ak ma kii.
Akim, Akim, Akim.
Ki nga xam ne mooy Zoss fekk ko parcelle. Am luy nelaw ci moom te nee na dimanche la bëgg a yee luy nelaw ci moom.
Waaw, Yàlla na yeewu ak jàmm. Waaw, Yàlla na yeewu ak jàmm, Yàlla may ko maanaam kàttanal ko. Waaw, may ko xel bu baax. Waaw, may ko dara.
Li nelaw si yow noo ko na recevoir?
Waaw, na ñëw, dama bëgg Zoss. Zoss bu daan bëre 2006 ak 2007. Na ñëw maanaam dimanche bii di ñëw. Zoss boobu laa bëgg a gis. Waaw, si laay gën a mun a wane sama bopp. Waaw, wax jee fi nekk nii rek. Waaw, mais ku ma si teew ci biir géew bi rek doo ma yeb.
Sa dernier combat dañoo gis nga xeex xeex bu neex, bëre bëre bu neex de, dimanche mën nañoo xaar loolu ci yow?
Waaw, chaque combat mun nañ xaar lu gën a pire loolu quoi. Ça dépend si adversaire bi. Voilà, di ko wax na tamit maanaam na génn si lu mu nekk quoi. Waaw, man munu ma nax. Waaw, munu ma nax.
Ci la ne, ci la
Waaw, lépp looy waay rek di ko fi fekk.
Ci la ne.
Voilà, na bàyyi naxante bi.
Lan la ne?
Waaw, man musuma laa. Waaw, baaxuma si koñ, baaxuma si kër.
Ci lan la ne?
Di woo Siteu bu baax a baax a baax si combat bi. Waaw, di woo Akim doomu nday sëñ Mountakha bu baax. Di woo ñoom Lafan. Di woo Cheikh Daaro Ndour, di woo tamit Laxat Sila Massa Zeng, di woo Tansale. Di woo waat waa jàmm gën bu baax, di woo képp kuy bëgg a Liss Ndiago, di leen wax ne. Waaw, di leen wax ne.
Déglu leen.
Waaw, di woo samay supporter tamit. Waaw, samay supporter.
Lii moo ci ëpp solo, déglu leen.
Di woo samay supporter, di leen wax ne man Liss làmbay sama métier. Aw ma leneen lu dul làmb. Waaw, ku ma yàqal làmb rek yàqal nga ma lépp. Voilà, di leen wax ne bu dee wóolu nañ seen mbër, wóolu nañ ma, dimanche nañ ñëw si fair play. Yaa ngi dégg, sangu ba set, lekk ba suur, sañse ba rafet, toog seetaan. Yaa ngi dégg, luñ bëgg lépp naa leen ko defaral. Aw ma keneen ku may waxal. Yaa ngi dégg, samay supporter maa leen di woo si fair play. Man Liss maa leen ko ñaan. Man ak ñoom ñoo far, man ak samay supporter ñoo far. Bu leen ñaanee dañ may may. Maa leen di woo si fair play ñoom ñëpp. Voilà, de beneen mbër buy mënta bëri ak foo mënta nekk.